Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yallaahu yaa xafiizu salli bi salaam ala lazi laka bi hazal kalaam, seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, waaye di jiital ci nuyoo bi rek xalifatul am li tayfatul muridiya, ñaanal ko fan gu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yëggale yéeneem ci ku tedd ki. Waaye ñaanal jullit ñëpp, rawatina taalibe yi, ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul nu ko. Ginnaaw loolu, ñoo ngi leen di nuyu ci bis yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci weeru Shahban, di teeru nag ak séentu gan gu màgg goo xam ni moo di shahru Ramadan mubarak. Xam ngeen ni day weeru ngëneel, weeru tedd nga, weer woo xamante ni niñ ko xaaje rek ñetti xaaj: benn bi njéggal la, benn bi yërmande la, benn bi goreel ci sawara. Muy loo xamante ni ci ndigal yi suñu borom yi ci la bokk, nga xam ni ci ibaadaat yi la bokk, bokk na ci ponki lislaam yi. Ñu koy waajal nag, nekk ci plateau télévisif bi nga xam ne rek moo di Touba Monde bi TV, ànd ak équipe bi fi nekk yépp rek, wax dëgg Yàlla, ngir waajal programme yi nga xamante ni moom lañ war a def ci biir koor gi, muy naafile yi nga xamante ni daan ko indi, daan ko jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu, mu Xuratul Hayni. Bu boobaa, bala ñoo joxee naafile ya, dinañ ko laytaaye dénkaani wala tom bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila Cheikh Ahmadul Khadim, teg ci yenn ci ay wolofali Sëriñ Bay Jaxate, wala ñu indi ci jàngale yoo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci téere fiqi sunu sang, sunu sëriñ, Sëriñ Tuubaa. Kon daal mooy li nga xam ni mooy présentation bi nga xamante ni ñu ngi koy indi ngir ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel te ñu fas yéene ko joxe, wuutu leen ci liggéey bi. Ndax ni ma koy faral di waxee, li ñuy wax fii moom fàttali rek la, ndax fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minin moom boo ko déggee rek du la bàyyi ci nga yor dara wala nga xam dara te laabiroo ci sa mbokki jullit, rawatina sa mbokki taalibe. Kon daal programme bi nga xamante ni ñu ngi leen koy présenté, nga xam ni bu koor gi ñëwee incha Allah niñ ko fas yéene doxale, moom leen leen di wax moo di ni dinañ def émission yu gàtt yoo xamante ni tombi ku tedd ki lay tudd ak naafile koor. Bu boobaa nag ci la ñuy indi tomb yi nga xamante ni sëriñ bi daan ko tombal mag ñam jamono teel, waaye day di ci bàyyi nag xel génération future yi nga xamante ni mooy ñun ak ñi topp ci ñun, ngir jàngale. Ndax xam na ni moom ay waxam li mu daan wax ni fekk sama jotaayu waxtaan jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar. Waaw, loolu kon wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni daan wax ni jëf naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, ma bind bàyyi fi, kon lay day di jaax. Loolu nag moo tax ñu dem wuutu leen ci yenn kàggu yi. Xam nañ ni jot amatut, te it njàng mi wax dëgg warteef la ci mukallaf mu ne, jëfe farata ak sunna warteef la ci mukallaf mu ne. Loolu rek a tax ñu dem ci yenn téere yi, yenn jataay yi, wax dëgg leerlu fa loo xamante ni lépp dëgg lay doon, amut lenn loo xamante ni lu ñuy waxee ci bakkan lay doon, wala lu ñuy wax te waxee suñu coobare, wala loo xamante ni dañ koy waxee ngir bëgg ku neex lu neex kenn. Déedéet, luñ saytu la ba seet ko, vérifier ko, doog ko mën a génne, ñun ñëpp ñu bokk ci jariñu. Kon nag dañ leen wuutu ci liggéey bi. Ci biir waxtaan yooyu sax di ngeen ci am léeg-léeg ay bataaxal yoo xam ni sëriñ bi moo ko doon bind ñenn ci ñoom jamonoon teel, ñenn ñu doon ay seex, ñenn ñu doon ay buuri àdduna yi, ñenn ñu doon njabootam, maanaam ay doomam léeg-léeg. Ba tax na kon tey liñ koy laytaayoo mooy bataaxal bi nga xamante ni sëriñ bi bindoon nañ ko ki ñuy wax Sàmba Lawbe, nga xam ni moo doonoon buurub Jolof. Buñ ko jàngee ba noppi rek danañ ci mën a jële yu baree bare yoo xamante ni ñu ñëpp danañ ci mën a xellu, moo xam ku yor administration la, moo xam ku dénk ay responsabilité la, ba ci sax boroom kër dana ci mën a xellu, ndax lépp loo xamante ni lu Yàlla teg ci say loxo la, xamal ni nekkoon na ci loxoy nit, waaye da ko caa jële ginnaaw ba dee ñëwee teg ko ci say loxo, te noonu la koy jëlewaat ci say loxo, teg ko ci yeneen loxo. Loolu nag daanaka ci biir bataaxal bi dinañ ko ci gis. Waaye may fàttali ba tey bari na ci bataaxal yoo xam ni seeni boroom ya ko sëñ bi bindaat, maanaam ñoom ñoo sàkk woon Ñoo bindoon bataaxel, ndax léegi da nga koy dégg ci biir tontu mu naan la jot naa sa bataaxel ak maa ngi lay tontu ci la nga ma doon laaj. Loolu kon da nga ci bàyyi xel ni sëñ bi amutoon jotug rek jël xalimaam ak daam ak këyitam di bind nit ñi ay bataaxel yoo xam ni xëy na kenn ku ne da ci daal di wëlbati ko naan sëñ bi mas naa bind sama maam, mas naa bind. Lu ci bari sëñ bi bataaxel yi tontu lay doon yoo xamante ni bu ngeen demee ci kàggu yi di ngeen gis ni da ngay gis ca muxaddama ba mu naan la jot naa ci sa bataaxel. Loolu nag mel na ni dal nañu ci bataaxel bii nga xamante ni moom lañ yor mu jëmoon ci Sàmba Lawbe buurub Jolof. Kon sëriñ bi nii lu ko tënke woon: A'uuzu billah, bismillah, inna waliyallah. Maa ngi sant Yàlla mi fi mës a jug te du fi jug ba mukk. Yàlla na Yàlla defal xéewal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy sangub buur ñi yépp ak seeni ndaw, di sangub góor ñi ak jigéen ñi. Yàlla na Yàlla defal xéewal ay ñoñam ak i saabaam ya nga xam ni dañ nañu ci bépp doyadi. Ginnaaw loolu, bataaxal bii mi ngi jëm ci Sàmba Lawbe buurub Jolof, jóge ci Ahmadu Ibnu Muhammad al Mbakkiyu, tey jaam bu doyloo boroomam. Maa ngi lay nuyu nuyoo ba gën a mat te gën a rafet, te di la xamal ni sa ndaw li agsi na te jottali na ma sa bataaxal. Nga di ma ci nuyu tey sàkku ci man ay ndénkaan. Looloo tax ma bind la lii di la ci laabire. Xamal ni kat nguurug àdduna gii nga yor daa toxoo ci ñeneen ñu mel ni yow soog a ñëw ci say loxo, te noonu it lay toxoo bis ci say loxo dem ci yeneeni loxo. Àdduna nag léeg-léeg mu far la ci sa kawi noon, léeg-léeg it mën naa far say noon. Moo tax tey bu la reeloo, ëllëg mën na laa jooyloo. Kon ree gim lay reeloo bu mu la tax, bu mu la nax, ndax àdduna day ware te mën naa wëlbati ko ci lu gaaw ba wan la ginnaaw. Kon farlul ci taxaw néew di doole ji ak way ñàkk yi. Na nga moytu jeng wala tooñ, ngir tooñ moom rëcc rëcc ci mujj, te képp ku jeng di nga perte. Bul fàtte mukk ni nguur gi nga yor ba xéewal yi wër la, yaa ngi ci jot ginnaaw bi ko dee jëlee ci loxoy ñeneen ñi la fi jiitu jox la ko. Kon xamal ni bis xéewal yooyu dinañu bawoo fi yow dem ci say moroom. Kon nag na nga farlu ci li lay jariñ àdduna ak alaaxira, bala laa xéewal yooyu dëddu wala yow nga leen di wan ginnaaw. Dénkaan lii nag soo ko jëfee jariñu, soo ko deful nag fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wasalaam. Kon mbokki jullit yi, gis ngeen bataaxal boobu ni nga xamante ni noonu la ko ku tedd ki tënke, nga xam ni doyoon na sëkk sax ñu boole ko ci sunu charte réew, boole ko ci sunu constitution. Kiy waat bis ba muy waat ñu tegal ko ko mu déglu ko ba xam ni daa am ku mu wuutu, te ki mu wuutu ci nguur gi la toogoon di def di dindi, am kàttan lool, am sañ-sañ lool, maanaam charte réew mi jox ko ko, waaye nguur ga daa tuxoo ca kooka ñëw ci ay loxoom, te kazalika noonu lay tuxoo moom itam ci ay loxoom dem ci yeneen loxo. Ba tax na bu toogee na xool li ko yoon wax, na xool li Yàlla digle, na moytu di dëggal lu Yàlla tere, na moytu di xaraamal lu Yàlla digle, na moytu di ma daganal lu Yàlla xaraamal. Ndax jamono ji gis nga ko lenn lu ne loi bu ne la ñuy génne, te loolu daanaka réew yi nasaraan rek ñoo ñu ci dugal, rawatina nag réew moo xam ni la ëpp ca ña fa ne dañ ni ci diine lislaam la ñu nekk. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax te xam ni nguuru àdduna day jeex, am amu àdduna day jeex, lépp ci nettali lay mujj, Yàlla na doon nettali bu rafet. Kon noonu rek lañ fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor wi nga xamante ni incha allah ñoo ngi koy séntu, di ñaan suñu borom defal ñu ci kàttan, defal ñu ci tawféex, waaye defal ñu ci wér-gu-yaram, defal ñu ci xol bu laab ak cër yu nangu, ba buñ jëfee rek suñu borom nangul na ko, waaye lépp luñ ci amit rek def nañ ko addi ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim. Kon daal noonu lañ fas yéene ànd ak yéen ci ay tomb, waaye jàngale Serigne Touba ak yenn ci bataaxal yi ak yenn ci wolofal yi Serigne Bay Jaxate, ndax daana wax ni Babacar Jaxate moom dee leen ko déglu ndax sama làmmiñ lay wax ak yéen. Loolu nag kon Jar na moom itam ñu dem di gëstu ji lam daan bind, nga xam ni kàllaamay wolof la, ngir mën a xam sëñ bi lan la bëggoon a wax ak noonu. Kon daal ñoo ngi leen di xaarandi ci bis yu tedd yooyu nga xam ni incha Allah moom leen jëm, te li ci des daanaka bareetut. Ñoo ngi séntu gan googu rek. Yàlla na yegg seeg jàmm te dal ak jàmm. Wax dëgg Yàlla, nu gunge ko, teral ko, te buy demee ci Yàlla na bég ci nun, ndax jëf jun jëf ci niñ ko war a jëfee te ni ko Yàlla diglee te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ko ci sunna. Kon ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu Borom wàcce jàmm ci jullit ñi, wàcce xéewal ci jullit ñi, waaye baaxee ñu xéewal ak sutura, teraanga ak wërsëgu law ak njaboot gu barkeel, njaboot guy dundal lislaam, njaboot guy wattu lislaam, bi jaay seydil awwalin wal axirina seydina wa mawlana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Ba Mouridina. Ñoo ngi sant ñin àndal ñëpp ci nga xam ci liggéey bi, mooy techniciens yi Serigne Mamadou Mbaye Thiam, Serigne Papa Gueye, wax dëgg Yàlla Serigne Aliou bu jës bu ak sunu sang Serigne Mouhamadan, waaye ziare ñëpp équipe bi rek, kun lim rek daanaka fàtte da ci daal di bokk. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi ngir yaatal, ñoo ngi lay sant di la jaajëfal, di leen jox dajale kon incha Allah ci fan yu néew ci koor gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaa.